Asalaamaaleykum àdduna, asalaamaaleykum waa Sénégal, rawatina yéen ñiy safoo la radio télévision Tivaouane TV Argentine. Ñu ngi am mbégte di leen présenter seen émission Xam sa métier. Ne xar ku ne xar na gétt, ba tax na ñu ñëw fii nii ci benn baraak ci géttu Yaya, mu fa ñu fas yéene présenter émission ak moom. Yaya, asalaamaaleykum, nuyu nañ la.
Maaleykum salaam wa rahmatullah, soxna si, ñu ngi ziar bu baax.
Delloo ziar bu baax a baax. Yaya, sunu première question day doon: kan mooy Yaya?
Amiin, waaw, xam naa question boobu moom juste présentation la rek. Te avant tout d'abord dañ leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu waa Tivaouane TV Argentine.
Fay nañ la.
Di nuyu émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax Xam sa métier. Di ñaan Yàlla ci télé bi, yal na Yàlla def ci barke, yal na Yàlla suturaal leen. Fi ngeen bëgg mu yegg fa, yal na Yàlla yeggali ko fa ci nabil darajay nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Yaya Sall de, man maa ngi nekk benn étudiant boo xamante ni maa ngi juddoo Xalwaar, dëkk Cheikh Umarul Foutiyou Tall fële ca Fouta. Ma def sama cursus yëpp fii ci Yëmbal, fii laa jàngee, fii laa defee lépp. Fii laa amee tamit sama bac, ñu orienté ma université Cheikh Anta Diop de Dakar. Ma nekk fa, ma nekk département de sociologie en master, war a soutenir tamit sama rapport ren. En même temps aussi ma nekk benn éleveur boo xamante ni peut-être damay activé wu ci wàllu xar, di ci nekk wala loo xamante ni dañ ko bëgg daal. En même temps maa ngi ci ay mouvement activiste ci biir Yëmbal, comme le mouvement Yëmbal va mal, je suis le coordinateur général. Loolu daal xam naa ni buñ ko fa yemalee rek dina matal lépp daal. Xam nga tey jii par exemple am na ci yenn études yoo xam ne def naa ko wàllu entrepreneurial fële ca Kaffrine, nga xamante ni études yu bëri, xam naa peut-être li nga xam ne mooy daaneel système de travail yi wala yenn projet yi. Moo tax it du ñu mën a yem rek ci njàng. Xam nga tey jii njàng boo ci yemee rek wala ngay xaar, comme li ma koy waxee souvent, l'État ne donne pas des des l'État n'offre pas des emplois, mais il crée des emplois. Moo tax ñun ñoo war a jóg tey jii ñu mën a xam lan la ñu bëgg rek, ñu mën ci nekk. Même xam naa ne lii bu jeexee du ma yemate rek ci élevage bi nii nii, mais agriculture bi sax dama ciy lancé wu, pourquoi pas.
Ah waaw, macha Allah, loolu am na solo. Kon Yaya, fa réew mi toll ni, yow yaa ngi nekk ci jaayum xar, ñu fekk la fii sa gétt ci benn baraak. Ñu xam, ñu bëgg a xam Yaya, ndax jaay xar bi ba xam yaa ngi ci gis sa bopp.
Waaw, njaayum xar bi moom, de un, li ci njëkk mooy il faut nga bëgg ko, il faut nga bëgg ko, parce que boo ko bëggul doo ko def. Parce que période bi ñu toll nii moo tax ñu koy def, parce que ba ñuy commencé contexte bi, ma xaw ko andi historiquement parlant tuuti ci jaayum xar mi. Ma ngi commencé ak sama benn grand frère, ñaari grand frère, Pape Mor Niang moom moo nekk fii ci gétt gi, ak Serigne Mor Jaxeer Ndiaye ak Daaxa Ndiaye. Ñun ñoo nekk fii ci gétt gi depuis boobu ba tey. Taxul ne nag chaque année rek ñu ngi koy def, parce que 2014 2015 lañ ko démarré woon, di dem ci ay dëkk, di dem di ramasser ay xar, ñëw fii nii di jaay, juste pour ñu mën ci amaat dara. Depuis boobu lañ ko démarré.
Macha Allah, loolu am na solo.
Xam nga par exemple bu ñu la laajee ndax am xar yaa ngi ciy gis sa bopp, comme li ma wax sànq, dafa nekk loo xam ne gis sa bopp bi yëpp boo ci deful dafay ànd ak jaamu Yàlla, parce que li nga xontee xar par exemple, nga bëgg ko bind par weer, bëgg ko jaayaat, loolu lépp da nga naan du mën a nekk. Parce que de un, xar pour nga nekk ci muy jur, élevage, xam nga dafay laaj amour quoi, day laaj bëgg-bëgg. Soo ko bëggul doo ko mën a def. Li muy laaj bëgg-bëgg yëpp tamit, il faut que xam lal ko. Soo ko xamul tamit, pour nga génn ci loolu du yomb. Waaw, moo tax it satisfaction bi da ngay gis ñenn saa ay nit yoo xam ne dañuy war a jaay seen xar ya di ko wékk ci événement bi ñu war a def wala leneen. Mënuñu ko wékk ci benn événement boo xam ne moom lañ mën a def, moo xam dañuy jël soxna, moo xam dañuy tabax, moo xam dañuy def leneen, ba ci wékk seen benn xar boo xam ne peut-être dañ koy yar war ko jaay. Loolu du demee noonu. Ñun nag dañuy jaay ay xaru yar, dañuy jaay tamit ay xaru coggal yoo xamante ni coggal yi dafa am coggalu naar, am coggal yoo xam ne mooy jógee ci jéeri bi, muy pël, mooy xaru pël yi, mooy pël pël comme yi ngeen di wax. Moo tax ñaari façon yooyu yëpp dañ koy andi yenn saay. Waaw, boo xoolee depuis at bi ñuy démarré, am na benn système de travail yoo xamante ni souvent comme ñun ñi nga xam dañu nekk ci gétt yi, xam nga yenn saa yi jaaykat day fiir, du bëgg a wax carrément système de travail am nu muy demee, mais dina wax carrément fii la ñuy jaar, nii la ñuy def. Mais dina am rek lu ndaw lu ma ci andi, mooy dañ daan dem ay jamono Linguère, di dem di jëli ay xar yoo xamante ni dañuy ñëwaat fii di jaay. Buñ demee Linguère, dañuy ramasse ay xar yu bëri ci luuma yi, peut-être waxtaan ak pël yi, ñu ramasse lu bari jënd. Ku ci mel ni Hadj Pape Mor Niang mi ñu nekkal ci dara bi, moom it da ci daan financé lu bëree bëri, nga xamante ni dañ daan andi fii xar yi, ànd ci di yëngu, di jaay, àndaale suñu xontu, àndaale suñu lépp, ñu ñëw fii nii ci gétt gi. Mais nag gis-gis bi lépp dafay nekk ñi ngay jaay yenn saay, parce que da ngay jaay sa mbokk, da ngay jaay jàmbur, ni ngay def rek pour créer benn réseau bu important boo xam ne nit ñi dañ lay xam.
Sama grand bi daf ma daan wax lu bëri ci biir xar yi: nañu fexe ba ñu xam ñu, bu ñu xamee rek après njaay mi dina mën a yomb. Nañu fexe ba ñu xam ñu ci lan, ci ñu ñuy jaayee pour ñu jaamuwaale ci Yàlla, parce que nit ci li nga yëngu rek si nga war a mën a wane sa mbaax. Yenn saa yi da ngeen daan ñëw, am na benn at boo xam ne jaay nañ fi xar am ci 25, mooy 125 francs. Loolu ba tey su ma koy wax clients yi duñ ko gëm, parce que dañuy yaakaar ni peut-être waxu jaaykat la wala waxu dama leen di bluff, mais loolu réalité bu ci am la. Mais waajooju bañ ko jaayee xar sax ba noppi, nekkatul koo xam ne da doon tabaski, mais soxnaam moo wasin am doom, ñu yërëmoon ko lool ci situation yi mu nekkoon, ñu jaayee ko loolu xar bi. Te Yàlla xam na ni ki fi nekkoon daf koo naroon a may xar bi, mais moom loolu la ni loolu la yor, loolu la mën a fay. Ñun tamit ñu daal di ciy jàpp. Am na ñoo xamante ni yenn saa yi tamit ci biir jëndum xar bi da ngay ramasser loo yoo xamante ni wóor na leen la xar yi tolloowuñu, nga mën a jaay benn xar loo xam ne si ngay génn si nga moom ngay compenser ak beneen xar, parce que benn xar bi mën na sut beneen xar bi, nga jaayee xar boobu 100 000 francs, beneen xar bële na leen nga jaayee ko par exemple 75 000 francs, pour nga mën ko compenser ngir nga mën ci am dara, parce que xar yi du tolloo. Boo ñëwee après par catégorie ngay def, nga xaw ko tëj, boole xar yi bokk, boole xar yi tolloo pour nga gën ko war a mën a jaay. Xam naa ne bu fekkee satisfaction dëgg la ñuy wax, duñ ko delloo ci wàllu koppar, ndonte ni si la bokk, waaye de un dañ koy delloo ci wàllu yëngu-yëngu li nga xamante ni ñoo ngi koy def, parce que ñu ngi sant Yàlla di ko fekkee. Te boobu ba léegi tabaski bu ñëwee ñoo ngi tal di ko fekkee, di ci jàppale suñuy mbokk, di ci jàppale suñuy client, di ci jàppale ñi nga xam ne ñoo nekk Yëmbal benn baraak ak ñi nga xam ne ñoom ñooy suñuy am di jàmm yi fi nekk. Peut-être ñi nga xam ne ñoom lañ gën a xam ne ñu ngi ñëw ci gétt gi di jënd. Te képp ku ñëw ci gétt gi di jënd xar rek, xam nga ni suñuy xar ñun duñ ci laxas jaan, xar yu baax lay doon. Te xar yoo xamante ni nag fi ñuy jugee dañ koy tànn, est-ce que charia nangu na li charia di nangu, est-ce que dëppoo na ak xar yam déet? Parce que xar yi mat tabaski yëpp dañ koy saytu foofu balaa ñoo ñëw, moo xam ci damm-damm béjjéni, moo xam ci geeni, moo xam ci xar mu tëx wala xar bu gumba wala xar bu pat wala xar boo xamante ni geen gi dafa kët wala nopp beeg yooyu yëpp. Boo ko defee dañuy ñëwaat fii nii nag, clients yi ñoom it dañuy saytu yooyu. Moo tax client bu ko ciy saytu dama naan la man su ma naree jaay lu charia nanguwul, Yàlla xam na ni ma bañ a lal gétt gi wala ñu nekk ci gétt gi moo gën, parce que loolu dañ ñu koo jàngal avant ñoo dem di wuti xar, waaw.
Tey kon yow yemoo ci opération tabaski rek, mu mel ne yow da ngay jaay comme ñi nga xamante ne dañuy ngénte, ñi nga xamante ne mooy ñi jugee Màkka, mooy ñi jugee aj yeeg affaire yooyu noonu.
Waaw, ci cadre boobu, ndonte ren sax dem Màkka bi amul, mais loolu tamit xam nga avantage la ci, loolu charme la ci, parce que yenn saa yi boo créé sa réseau ba noppi, il va falloir nga jéem a wut benn clientèle boo xamante ni gars yi dañ lay wóolu. Moo tax fii dafa am benn système boo xam ne bëgguma ko wax carrément, parce que yenn jaaykat yi ñu bari dañuy copier sama système di yóbbu feneen. Mais quand même li ci nekk rek mooy ne njaay Yàlla moo ko yor. Bu ko Yàlla yoree ba noppi, yow yaay sabablu ngir nga mën a jaay say client, parce que Serigne Fallou Mbacké bañ ko laajee lan mooy bayrey jaay, dafa ni bayrey jaay mooy jaay li nit ñi bëgg te jaay li ñu yor te nga wax njëg bi ñu yor. Kon su may jaay boo xam ne période bi nit ñi dañ koo bëgg ba pare te laxasuma ci jaan, mooy ne jaay naa leen prix bu abordable, gars yi dinañ ci gis seen bopp te suñuy xar dina jeex. Mais li ma ci gën a insister mooy veille tabaski mosuma jaay xar veille tabaski. Veille tabaski day fekk jeexal naa, parce que place bii ngeen gis sunu jumaa ji, paa yi fi nekk ñoom ñoo ñu aal gétt gi nii, ñoom ñoo ñu aal bërëb bi ñu fiy andi suñuy xar di jaay. Parce que jumaa ji ngeen di gis, secrétaire laa ci biir jumaa ji. Loolu moo tax ñoom it ñu wóolu ma kóolute goo xamante ni suñ leen abonné leen dañ fi bëgg a lal place, ñoom it dinañu ci dimbali. Parce que mbokk yi ma nekk ci dara bi tamit, ñoom it ci jumaa ji la ñuy jullee, fii la ñuy joxe seeni waxtu yëpp. Waaw, ba tax na ñoom it ñi nga xam ne ñoom ñooy dem Màkka, buñ ñëwaatee fekk fi ay xar yoo xamante ni des na, dañ leen di jaay. Mais la plupart ñi nga xam ne ni ñu fexee ba créer réseau ba am ay clients yu baax yoo xamante ni dañuy jënd di jokk ci ñun, ñuy jël seeni numéro téléphone di leen nemmeeku, ñooñu it bu ñu amee ay tudd wala ay sarax dañuy ñëw ñu jaayaat leen ay xar. Waaw, noonu la ñuy créer réseau boobu noonu.
Ah, mën nañu wax ne Yaya jeune bu engagé wu la, ba tax na ci sa biir waxtaan ñu ngi dégg ñu ne nga ne mosoo desal xar ci veillu tabaski bi. Léegi nag dañoo bëggoon xam ndax ren am nga ci yaakaar ne xar yi ba xam dina jeex wala.
Yaakaar bu rëy a rëy, waaw, parce que sant Yàlla la, sant Yàlla bu rëy, parce que depuis ba ñu démarré ba léegi, comme ni ma la waxee, bu ñu mësul jaay veille tabaski, veille tabaski mësuñu ci jaay xar. Veille tabaski day fekk fii may bale, parce que boo waree buñ la aalee place boo xam ne fa la ñu war a jullee it, fii nga xamante ni bayaal bi fii la ñu war a jullee it waa jumaa ji, da ngay gis ne kon il faut que ñu waajal place bi. Ni ñuy waajalee place bi mooy veille tabaski damay bale fii ba mu set, te boobu day fekk samay xar jeex. Boo ma fi gisee veille tabaski, xamal ni damay bale wala may livrer xar.
Livraison boobu noonu mooy parce que dafa am ñoo xamante ni dañuy jël, dañuy dénkaane fii seen i xar. Am na ñoo xam ne dañuy dénkaane seen i xar, am na ñoo xamante ni ay appartement lañ yor, am na ñoo xamante ni seen i kër amul sécurité, am na ñoo xamante ni seen i peut-être ay néeg la ñu yor, fii lañ dëkk, wala am na ñoo xamante ni xamuñu régime xar bi lan la war a dundee exactement. Moo tax dañuy tiit pour yóbbu ko balaa moo fër kër ga. Moo tax ñu fiy bàyyi seen i xar, veille Tabaski ñu jël si ko. Veille Tabaski nag ku ñëw andi say restant wala yu ni mel, ñu livrer la sa xar nga yóbbu. Waaye loolu moo taxoon heure boobu yëpp day fekk ne loolu moo ñu fiy bàyyi. Waaw, léegi ñooñu nga xam ne dañ leen di jëlal seen i xar bàyyi fii nii, ñooñu ku ci ñëw veille Tabaski bi après ñu livrer la sa xar, loolu moo ñu fiy bàyyi. Day fekk tamit ñuy balewaale place bi ba mu set, nga xamante ni benn ordure du fi des, pour gars yi bu ñu ñëwee la bisu Tabaski bi ñu mën a julli ci bërëb bu sell, bërëb bu set tamit. Waaw, beneen bi ci topp tamit mooy ne ci catégorie xar yi nga xamante ni yor nañ ko fii, am na xar bu 400 000, am na xar bu 300 000, am na xar bu 350 ba 85. Waaw, mu ne la 85 nag, xar yi fiy jar 85, soo demee feneen mën na fa jar 100 et plus, parce que lu mu dee dee ñun lu ñu am ci xar rek mooy waajooju di romb noonu, moom lu mu am ci xar day jaay. Bu ñu amoon tey jii 2000 francs ci xar dañ koy jaay, bu ñu ci amoon 5000 francs dañ koy jaay, bu ñu ci amee million tamit moo ñu gënal, mais tam duñ ko téye. Li lay firndeel loolu mooy lan? Mooy ne dem naa ñetti yoon voyage ànd ak grand boobu noonu di jaay xar yi muy jeex, c'est-à-dire bii moo nekk troisième arrivage. Waaw, am na vidéo peut-être après yoo xam ne dinañ leen ko jox, yoo xamante ni def nañ ko ci àll bi pour ngeen gis carrément réalité yi ñu fay daj ak mbir mi nu mu méttee. Dem nañ fi Linguère, jaar ci benn dëkk boo xam ne Thiel la tudd, dem foofu noonu wuti xar 75 kilomètres à Linguère. Ba ñëwee ba après Touba, grand bi moo mujj a jël oto continuer dem Waalo, man ma mujj andi yenn xar yi fii nii. Te amoon na xar yoo xam ne ñoo njëkkoon a jóge Waalo ñu jaay leen ba fii nii. Xar yu yar yi bari na, mais coggal moom wax fa dëgg Yàlla mooy xaru pël yi comme ni ñu koy waxee, yooyu dafay jeex, du des, parce que néew gi doole gi yaakaar naa ak contexte bii nii dafa fekk xaalis amul. Mais xaalis bu amul tamit dañuy fexe ñun tamit nuñ ci xaw a jàppee tuuti ba gars yi di mën a am xar. Jaayee nañ fi xar 80 000, 85 000, 90 000 ba jëm kaw ba 400 comme ni ma leen ko waxee. Bu ñu paree xar yooyu yëpp dinaa la présenter ne la yii lot 80 la, yii lot 85, yii lot 100, yii lot 300, yii lot 150, voilà.
Mbokk yi, kon yéen a ngi seen biir émission Xam sa métier, ñu ànd seeg Yaya Sall fii ci benn brak. Yaya, buñ la dégloo nga wax ci avantage yi ba pare, dañuy ñëw ci inconvénients yi, ndax ku wax avantage di nga wax inconvénient. Ci loolu ñu bëgg a xamaale ndax mode de sécurité bi, mesure de sécurité bi, yéen a ko jëlee seen bopp wala daa am ñu leen koy defal, environnement bi daal.
Waaw, loolu tamit lu ma daloon tey la sax ci fii ci gétt gi. Peut-être am na ñu fi ñëwoon ñu leen koy fàttali, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa mairie te ñoom ñoo gérer gestion communale bi fii nii ci communauté bi. Mais bu ñu waxee environnement bi, comme ni ngeen ko gisee, fii dafa nekk banlieue, te banlieue bi fii nii xam ngeen ni peut-être dañuy wax bu tawee day am inondation, mais Yàlla dimbali nañu ba léegi avec les bassins de rétention, Yàlla def na ci sutura ba léegi daal fii amatul ndox buy taw. Mais mesure de sécurité yi ñuy wax, parce que fii comme li ma la ko waxee sànq, ñun duñu fanaan, parce que li ñu ciy fanaan, nit buy jaay xar peut-être am na lu muy yor, xar yiy jar 100 000, 300 000, te nit ñi di ramasse nit ñi wala di leen agressé ak leneen, peut-être ñooñu dañuy yoraale xaalis. Moo tax duñu jël risque bi benn bi naan dañuy fanaan. Boo xoolee milieu bi, bu ngeen fi ñëwoon barki démb heure bi, dinañ leen wax ni am na kuñ fi agressé. Kii taxaw mi nii rakam lañ fi agressé barki démb ba dagg loxoom. Kon da ngay xam ne fii nii sécurité manqué na fi. Mais sécurité boobu bu fekkoon dafa am ñu ñu ciy dimbali mu neex, parce que fii nii bassin bi bu guddi jotee pour nga gis lampe bu tàkk sax problème la. Lampe amu fi, te lampadaire yi boo xoolee lépp dafa accentué wu ci yenn zones yi. Parce que bu fekkee dañuy wax sécurité, dañoo war a xool fi criminalité bi di nekk wala fi muy gën a fréquenté, am ñu fay def descente wala di ci jàppale gars yi. Mais fii moom gisaguñu li ni mel, parce que boo xoolee gars yi nga xam ne dañuy ñëw par exemple di ñu laaj ay droit d'autorisation wala ay patente comme yooyu ñi koy laaj boutiquier yi wala ñuy génnee xaalis di leen fay, ñooñu ñoo waroon teg benn système d'accompagnement boo xamante ni dañuy dimbali entrepreneurs yi, dañuy dimbali ñi nga xamante ni ay éleveurs lañ wala ci événement yii nii. Mais dañuy ñuqiloo gars yi seen poche, laaj leen ba noppi, te du am benn système d'accompagnement, du am tamit benn mesure de sécurité boo xam ne dañu koy jëlal. Parce que fii boo xoolee léegi Yëmbal Nord ak Yëmbal Sud bokkatuñu benn commissariat bu fi nekk. Yëmbal Sud Fexe nañ léegi ba am ñoom it seen commissariat bopp. Am na sax ñu ko doon critiquer naan Yëmbal war na mën a am benn commissariat, mais plus muy gën a yokku, muy gën a baax ci ñun, parce que fii amul benn sécurité bu fi nekk. Maire yi nga xamante ni dañ fiy jóge 4 heures du matin di dem marché poisson, buñ fiy jaar dañ leen di accompagner. Maire yi il faut ñu gis benn xale bu góor boo xam ne dafiy nekk, mu accompagner leen ba tëli ba ñu door a dem. Ñoom kese duñ nangoo dem, dañuy regrouper parce que ñemewuñu traverser bassin de rétention, bassin yi. Moo tax it loolu dafa nekk tamit suñu problème fii nii. Ba pare yenn saa yi da ngay denc sa xar sax foo xamante ni yow sa jëmmu bopp doo wóolu carrément guddi gi nu muy demee, da ngay mujj a tëdd, doo mën a nelaw ni mu waree. Beneen li taxoon, li gën a firndeel mesure de sécurité bi, comme ni ma leen ko waxee sànq, mooy borom xar yi. Borom xar yi, koo xam ne benn xar la yor te jaaykat bi yor ay téeméeri xar wala ay junni xar, mu jënd xaram ba noppi mu wóolu la ngir bàyyi ko fa. Xam nga ni kooku sécurité lay daw. Nee naa la dafay daw pour ñu sàcc xaram de un, day daw ni amul fu mu ko def, wala muy daw xamul régime mu xar bi balaa moo fër ci diggante bi, parce que xar yi dee nii balaa tabaski bi jot, ñoo xam ne sax xar yooyu la ñu yaakaaroon tabaski dafay bari. Moo tax it mesure de sécurité bi dafa nekk benn point boo xam ne loolu moo tax clients yi di fi bàyyi seen i xar, parce que buñ ko wóoluwul. Waxuma la ak nag fii ci bassin bi, ñu bari dañ naan ñu lu tax du ngeen fanaan? Man leen du ñu fanaan mu ko. Yenn saa yi ma tooñ gars yi ne non, ñun ay marié lañ, du ñu fanaan, dañuy dellu ci suñu soxna yi. Mais gars yi laay tooñ fii waa gétt gi. Loolu moo mesure yooyu noonu moo tax chaque jour ñuy mën a dugal suñuy xar di ko génneewaat. Manqué na lool, bu ñu amee kuñ ci accompagner tamit dañuy jël.
Lekk wala bokkuñu li ñuy lekk? Parce que fii que ni sànq ba mu ñëwee gis naa ñiy lekk ñii, ñiy lekk
Voilà, lii moom ngooñ la, parce que xar coggal yi, xam nga duñ ñemee gum lekk bu tooy. Lekk bu tooy bi yenn saa yi day daw seen biir. Xam nga lekk bu tooy bi mooy daw seen biir yi, moo tax yenn saa yi ñu leen di may ngooñ. Waaw, ngooñ bi yenn saa yi lañ leen di jox quoi. Da nga am xaru pël la, yenn saa yi pour ñu xoojal leen ripaas du yomb. Ay xaru coggal la, moo tax dañ leen di may lekk bu wow bi. Bu ñu leen joxee lekk bu tooy bi rek, seen biir mën na ci daw. Te xam nga donte am nañ système bu ñuy arrêté biir yi daw yi sax, mais du ñu gënal, parce que clients yi dañuy bëgg xar bi mu set, nga xamante ni dafay mën a firi. Mais bu ñu fekkee biir bi di daw rek, ñoom it dañuy xaw a tiit. Loolu moo tax ñu leen di jox lekk bi nii. Yi ay xari coggal la. Boo gisee marque yi nga gis yëpp ci seen ndigg yi, nga xam ne ay xari coggal la. Am na nag ay xari yar yoo xam ne ci biir kër yi lañ leen yaree. Waaw, yooyu yëpp dinaa la wan xar yi. Moom classe yi, façon yi yëpp ay xari yar la. Xam nga boo gisee rek. Xari yar la. Xari yar yi boo téewee seen ndigg rek, bi ci gën a duuf, da ngay xool ndigg li fii ci ginnaaw. Li nga ndigg li fii ci ginnaaw pour nga mën ko ngëb, wala boo ngëbee tamit doo daj ay yax, lu nooy ngay daj.
Loolu secret la.
Waaw, loolu secret la. Bala baat bi fii nii boo téewee di nga daj loo xamante ni li Yàlla santaane ci sunna bi di nga ko ci am, li nga bëgg tamit ci grillage bi di nga ko ci am. Du nekk xar yoo xamante ni boo ko tegee ci grillage bi da nga ciy sotti diwlin comme niñ daan def, mais cas cas ngay dégg ndax graisse. Macha Allah. Waaw. Laadum la classe gii nii. Arkaay xar bi day làkk pël nag.
Ah, dafa dégg
Waaw, classe gii nii ay classe u laadum la. La boo gisee nag, lu tax ñuy jaay classe u laadum gi mooy ne laadum yi nga gis ay xar yu mag la, te liñ koy jaayee cherul. Xam nga buñ ne la laadum bi dama koy jaayee 400 000 francs, war nga mën a gëm ni rek kon gétt gi am na Am na xéewal bu ci nekk daal, parce que am na xar yu bëri yu fi nekk.
Xéewal la.
Yenn saa yi tamit du ñàkk koo xamante ni dafa yar xaram mu bëgg nga jaayal ko ko. Du ñàkk koo xamante ni dafay bëgg client mu bëgg nga jaayal ko ko. Kooku bu ñëwee tamit daf lay wax prix bi mu bëgg ci xar bi, yow it nga jaay ko. Mais tamit système bi nekk ci njaayam xar ñëpp mënuñu ko xam, parce que moom dafa am benn système de marketing bu ci nekk. Mais xar chaque jour li ma ciy wax, boo déggee prix bi ñetti yoon rek jaayaat, nga xool bi ci gën a baax nga jaay. Moo tax moo gën nga ciy laxas jaan ba après muy mujj a des ci sa loxo. Comme yenn saa yi ñun dañ ciy yàgg depuis boobu ba tey, am na loo xamante ni du ñàkk ne mës nañoo dal ci yenn xar yi nga xam ne dañu koy jaayloo. Classe gi laadum la, am na ñu koy jënd ñoo xamante ni dañ koy tabaskee, mais la plupart ci gars yi buñ ko jëndee, am na ñoo xam ne géniteur lañ koy doyee, parce que dañuy bëgg mu leen di tëbul seen xar yi yu jigéen yi di ci topp pour ñu ci mën a am ay gétt di ci pour muy mën a jur ay doom. Du façon bii rek moo ci nekk. Bii façon bi boo gisee bopp bi da nga xam ne yii mooy laadum yu nouveauté yi. Am na yeneen nag yoo xam ne yu xaw a ancien yu tuuti. Am na beneen façon bu fi nekk mooy.
Loolu noonu bëgg nañu xam laadum nouveau ak laadum ancien noo koy xamee.
Waaw, effectivement, parce que loolu Ñu bari sax pour ñu xam ko problème la, mais il va falloir nga dugg ci biir gétt yi, ñi nga xam ne peut-être dañ cee xaw a am ay xar. Gis nga, boo demee ci ay ñoom champion yi comme ay Galaxy, yenn laadum yooyu noonu, da ngay gis ne seen bopp yi dafay fi taxu jëm ba daxun. Bu ñu ne fi taxu jëm ba daxun rek mooy lu gudd loo xamante ni damay dem, man damay utiliser yenn olof, terme olof yoo xam ne mënuma ko sax, mais dama koy kii rek di wax. Bopp bi dafay gudd, day am yenn saay dafay xaw a sàndeeku, mais geen gi tamit dafay sàndeeku te day buubu ba ci suuf. Yenn saay geen gi dafay xaw a gudd, nga xam ne dafay am rallonge. Noonu la ñuy xàmmewee laadum yi. Mais souvent lii tax tamit gars yi di am façon laadum yu xaw a kii yi, dañuy mixé. Xam nga mixage la. Yenn saa yi gars yi dañuy boo amee façon boo xam ne da ngay dugg ci di jël ay sperme laadum yi di ko mën a mixé ak yeneen xar yoo xam ne xar yu jigéen yu baax la, yoo xam ne dinañ mën a produire lu bu ñu juree xar bu jigéen tamit boo xam ne dafa gudd. Comprendre nga? Loolu lépp day tax nga mën a am xar bi nga soxla ci production. Parce que am na yenn société yoo xamante ni sax fii ci Afrique am na ñoo xamante ni il faut que nga sëy ak ñoom am doom ba noppi, ñoo door a xam ne kii jurkat la, ñu door la takk. Yenn saa yi boo ko expliqué dañ naan déedéet, loolu du yëfu nit, mais c'est des réalités africaines. Comme ni ko yenn gars yi doon waxee, il n'existe pas une Afrique mais des Afriques. Loolu lépp daf ci am. Ba tax na xar yi tamit boo fa ñëwaatee da nga ko ciy fekk. Yenn saa yi booy jënd xar, am na ñoo xam ne bu ñuy jënd jaay xar bu jigéen, il va falloir sax nga dégg waa jiy jënd naan est-ce que mës na jur, ñaata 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 doom lay jur, est-ce que day seexal. Loolu li tax mu koy laaj pour lan la? Pour moo amaat ci bénéfice, mooy xar bi mën ko jural li nga xam ne loolu la soxla. Surtout nag bu amee xar bu jigéen bu gudd bu baax boo xam ne laadum la, parce que dafa am yoo xam ne pur sang lañ leen di woowee, am yoo xam ne métis lañ leen di woowee. Am na xar façon yooyu yëpp am na ci. Pur sang bi mooy koo xam ne yaay ji laadum la, papa ji laadum la, nga xam ne deret bi mooy nekk pur sang. Bu fekkee ni métis la wala mix la, da ngay gis ne yaay ji day nekk talabiir wala papa ji nekk laadum, wala yaay ji nekk azawat, papa ji nekk laadum. Mooy kenn daal dina ci nekk laadum, mooy ne papa ji nekk laadum wala yaay ji nekk laadum. Mais souvent gars yi laadum yu góor yi la ñuy gën a taamu, parce que xam naa peut-être foofu mooy gën a accentuer wu pour mën a génnee après doom xar bi, xar bi juddu, pour mu gën a mën a nduroog papa ji quoi, waaw. Boo gisee yii tamit gars yi dañ koy soxla comme géniteur.
Yaya, newoon nga bee day làq pël bi, moom lu mu dégg?
Bii, ah, xar yi est-ce que ñoom ñëpp duñ pël rek? Parce que man pël laa, xar yi lay sotal. Bàyyil mu làkk pël, parce que moom mu ngi jóge fii ba Linguère la jóge xar bii nii. Mais moom it xar bu rafet la, parce que tey jii ñu bëri tey jii xam naa ni dañuy faylu pour laadum yi di mën a topp seen xar yi jigéen ñi. Mais boo gisee format bii nii ak format bële, bopp yi sax bokkul. Donte ni bii peut-être am na yax, mais bee moo gën a gudd, moo ko ëpp rallonge. Bii am na yax, mais bële moo ko ëpp rallonge. Moo tax nit ku xam xar dëgg bu ñëwee dina la, boo ko waxoon ban xar moo lay toppal sa xar bu jigéen, boo moytul mu choisir laadum bu weex, parce que boobu dafa rafet. Bii tamit am na yax, macha Allah. Yii yëpp xar yi yomb la, bu ñu amee 500 000 ba 400 000 dañ koy jaay, waaw.
Yaya, ku gis gétt bu toll nii xam ne am na ñu ngi ci àndal, te bañ ñëwee fekk nañ leen ngeen toog, ñu bëgg a xam affaire bi, liggéey bi nu mu demee foofu.
Waaw, affaire yi xam nga dafay laaj effectif. Moo tax ma lay wax ni léegi ku commencé 2014 ba 2015, te loolu benn nit mënu ko def. Waa ji moom sunu mag la, sunu wëllëre la, sunu kilifa la, sunu lépp, mu ngi tudd Pape Mor Niang. Moom moo initié gétt gi depuis boobu ba léegi. Kii mooy Mohamed Ndiaye, moom it li mooy xontu xar beeg initié gétt gi depuis boobu ba léegi. Xam nga loolu nit bu ko defee depuis boobu ba léegi, nga xamante ni da ciy jaamu Yàlla. Peut-être comme ni ma ko waxee, moom moo ñu jàngal terme bi ma doon wax ne nit ci li muy baax Ci loolu rek la war a mën a, ci li muy yëngu.
Li muy yëngu.
Ci loolu rek la war a mën a wane mbaaxam. Xanaa ñoom ñu bàyyi leen ñoom it ñu présenté wu ci gétt gi au moins, même bu dee 2 minutes.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi tudd Pape Mor Niang. Tabaarakallaahu, ni ko mbokk mi waxee rek, dëkk fii ci gox bi muy Yëmbal Noor, ñu gën ko xam ci benn baraak. Tabaarakallaahu, xam naa mbir mi moom, ni ko sunu mbokk waxee rek, mën nañ koo jàppee noonu. Affaire jeunesse la, waaye affaire association la. Waaw, lépp tamit ngir bëgg a yëngu rek, bëgg a liggéey moo ñu dugal ci yëpp. Fa tabaarakallaahu, di ñaanal site bi tamit bu baax a baax. Yal na ko Yàlla jëmale ci kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jaa ngeen jëf.
Tivaouane TV Argentine.
Maa ngi tudd Mouhamed Ndiaye. Di leen nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu seen liggéey lool. Te ngeen xam ni ñun ay ndaw lañ, liggéey rek ñu tax a jóg, moom rek la ñu bëgg, moom la ñu gëm. Yàlla def na lii bañ koy def yàgg na. Ñun ñeent lañ sax, am na ko fi ñu waroon nekk tey, mais dafa génn tey. Mais di xam ne rek ñun boobu ba tey ñu ngi ci, comme niñ ko waxee nag, ci li ngay yëngu ci nga mën a baax, ci la nit ñi mën a fekk si. Fii nag gétt gi yàgg na, yàgg na lool, ñu ngi ci liggéey bi. Ñun ci lii la ñu xam, moom rek la ñuy yëngu, jur la ñu xam. Waaw, boobu ba tey ñu ngi fi nag, at yooyu yëpp ba léegi ñu ngi liggéey. Di bëgg tamit ñu nekk ay jeunes yoo xam ne dañoo bëgg ku ñu jàppale, ku ñu jàppale ci li ñu nekk, ndax lii la ñu gëm. Mënoon nañ dem defi leneen, mais Yàlla dafa dogal ñu am amour ci lii, nekk ci boobu ba tey. Yàlla dogal ñun ñett ñi boobu ba léegi ñu ngi ciy liggéey, te ànd bu rafet rek lañ ci nekkee, waaw.
Duñ fi fanaan. Kon bu fi xar yi fanaanul, xar yi fan lañ war a fanaan kon?
Comme ni ma la ko waxee sànq rek, xam nga dama ni la sànq, yenn saa yi damay faral di tooñ mbokk yi naan leen ay marié lañ moo tax xar yi di fanaan. Ñoom ñëpp ay marié lañ sax, man kese maa ci célibataire bi. Waroon naa ko rusa wax nag, waaye ñoom ñoo ma ciy tooñ parce que dañuy dàq xar yi guddi jëmale leen fi ñu war a fanaan, mooy ci kër gi. Soriwul nag, mais li ma la wax, li ci metti mooy début bi, parce que xar yi du ñu miin. Te xam ngay xar yi coggal boo leen andee foo xam ne da nga leen war a dàq yóbbu leen, du ñu miin. Mais boo ko defee benn fan, ñaari fan, bu troisième jour bi boo tekkee rek, boo nee ac, ñoom ñëpp ñu dàq rek, nga xëcc benn rek, ñëpp ciy topp. Boo defee ñu daal di dugg fi ñu war a fanaani. Loolu moom yaakaar naa nekkul sunu jafe-jafe daal, parce que boo amee fu xar di fanaan rek moo gën. La plupart nag loolu il faut que nga waajal ko balaa ngaa dem jëli ay xar ba noppi.
Da ngeen ni ci dàq bi da ngeen naan da ngay dàq xar yi ñu dem, bu dee nag nga ni tig, bu dee xar moom looy wax?
Bu dee xar moom, est-ce que du ma leen ko laaj wala ma laaj ko mbokk yi? Bu dee xar yow looy wax?
Mais yow mi koy def war nga ko mën a xam.
Li suñu mbokk naar yi di wax rek.
Ah, ca ca, da nga naan ca ca ach ach ca, noonu rek la ñuy utiliser. Boo defee xar yi dem, waaye am na xar comme ni ma la yu ci dégg pël nag, acca ngaree rek, gaa yëpp topp ma. Waaw, cuudee acca ngaree rek, xar yi bu ko defee ñoom ñëpp ñu ñëw, da ngay làq rek. Te du yorul raisonnement boo xamante ni peut-être Yàlla may na ko ko. Moo tax yenn saa yi da ngay gis bu ñu miinee, comme li ma la wax rek, yenn saa yi boo moytu sax nga yaakaar xar yi dañoo am xel, fekk amuñu xel boobu noonu, instinct bi moo leen di guider rek. Moo tax yooyu rek la ñuy mën a utiliser, ay ca ca ay ar, loolu rek la ñuy utiliser. Waaw kay, ngeen jéggal.
Njeexatel émission Yaya, kon looy tàggatoo ak looy ñaax sa moroomu jeunes yi?
Waaw, balaa maa dugg foofu sax, dama leen di santaat d'abord, di leen gërëm à travers Mouhamed Seck mi nga xamante ni ñu fexe ba ngeen ñëw fi tey ngir ci seen émission bu yanj boobu noonu muy Xam sa métier. Parce que gis nga, métier dafa nekk lu am solo, di ko gën a ñaaxaat, di gën a conscientiser waat jeunes yëpp. Mooy lan? Mooy ñu jéem a am métier. Gis nga, amul sunu prophètes yi fi jaar yëpp, 124 000 prophètes yëpp, amul ku Yàlla sàkkul ci ñoom te amuloo métier. Boo jëlee yonent Yàlla Insa, menuisier la woon. Boo yonent Yàlla kii nii Ibrahim, éleveur la woon comme nii, da doon sàmm. Yonent Yàlla Muhammad commerce na te it sàmm na. Kon ñoom ñëpp dañ daan sàmm. Boo demee ci Adama mi nga xam ne moom mooy bàyyi yonent yi, ñoom ñëpp ñoo moo leen fi jiitu, moom it maçon la woon. Kon da ngay gis ne métier nit mënu ko am, parce que dafay permettre, parce que métier dafa nekk mbir moo xam ne nit mënu ko ñàkk. Dafa war a nekk mbir moo xam ne dafay yokk sa considération sociale, dafay permettre nit yi di la naw, nit ñi di xam ne carrément diw mi di la jox cër, mooy sa biir kër, ci sa biir, ci say askan, ci commune bi ak ñëpp. Parce que boo amul métier rek, yow presque nit bu dee nga, da ngay taxawaalu rek. Parce que loolu boo demee ci philosophie di nga ko jàng ci wàllu travail. Beneen bi ci nekkaat mooy ne may gën a ñaaxaat suñu mbokku jeunes yi ak étudiants yi ak ñi nga xamante ni dañuy yaakaar ni il va falloir nga am moyen bu bari pour mën a démarrer ci dara. Loolu du entrepreneuriat. Entrepreneuriat mooy lekk lan? Moo nekk benn mbir moo xam ne da ngay démarrer sa propre chou, sa propre moyen, lu mu toll baax na. Ah, Mu nekk mbir moo xam ne da nga ko moomal sa bopp wala ñu financé la ko wala ak foo ko mënta jëlee, mais sa bopp ngay liggéeyal ba noppi nga bëgg a quitter benn, nga jugee benn point A war a dem benn point B. Point A bi ngay jugee war a dem benn point B, processus boobu noonu moo war a mën a nekk stratégie ak yokkute bi nga war a mën a am ci sa métier. Ñun ñëpp ñu bañ ko def mbir moo xam ne dañu naan non, dañuy jàng wala dañuy def nangam, parce que yëngute boobu noonu rek dafa nekk benn système américain boo xam ne daf ñuy permettre ñuy génn ci lii, financé waat ci leneen. Parce que fii nii du ñàkk tamit, comme grand bi fi nekkoon, bu génnee ci lii dafay financé waat ci soble, pomme de terre, ñu nekkaat ci. Yooyu yëpp am na ci. Ba tax na ñun ñëpp damay gën a ñaaxaat ndaw ñi, di leen gën a di gën a ñaax tamit suñu bopp. Ngeen ñaanal ñu bu baax gétt gi, Yàlla na Yàlla def ci tawféex comme ni mu nar a defee, incha Allah, tawféex ci Tivaouane TV Argentine, incha Allah. Jërë ngeen jëf, Yàlla na Yàlla fay leen.
Merci beaucoup Yaya, kontaan nañ ci yow, di la remercier bu baax ci dalal bi ñu dalal.
Ko waxee rek, xam naa ni ci cérémonie yu bari à part Tabaski bi dañ ciy yëngu ci wàllu xar, moo xam ngénte la, moo xam céet la, moo xam ci bànneex yu naqar la, ak bépp mu mënta doon ci programme yi rek. Bu ngeen ñëwee fii ci gétt gi, incha Allahu, ngeen contacter ñu ci 77 439 18 85, 77 439 18 85, incha Allahu da ngeen am li ngeen bëgg ci seeni programme.
Sa métier dafa wax, mën sa métier dafa baax, moo tax Tivaouane TV Argentine baaxee leen seen émission Xam sa métier. Tey nag ñu ngi woon fii ci benn baraak si gétt Yaya Sall. Ñuy jaajëfal Yaya Sall, di ko ñaanal géttam gi doon ay gétti gétt. Ku ñu bëgg a seetaan, dangay dem YouTube, tapé Tivaouane TV Argentine, foofu la lépp di xewee. Kon nag ba beneen yoon, incha Allah.